Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki téléspectateur Mafatihul Bichri TV ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax te di leen ndokkeel, di ñëwaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy yóbbalu màggal. Kon xam na ni nag bis bi nu jub laaj na ñu fàttalee ci, fàttalente ci, ndax Yàlla moo ñu digal fa zakkir in nafaxati zikra, ci li ko waraloon, ci ki ci demoon ak fan la ci demoon ak fan la ci jaaroon yépp. Ba tax na ñu ngi ci tolloon keroog bi nga xamee ni ma nga jóge Louga nag, wàcc fasam wa, yéeg saxaar, fas yéene dem Ndar. Xam nga ni sëriñ bi bi mu ñëwee Louga ci lañ ko booleeg saxaar ga ko war a yóbbu Saint-Louis. Keroog mboolem magi Louga yi gis nañ ko, am ci moom ñeewante, siyaar si ko, waaye mu tàggoog ñoom ñu ci baree baree bari, daal di tàmbali keroog ci saxaar googu la taalif xas rek: innani uztu bil ilaahil muhini min jamihil aza wa kulli lahini, saarifan himmati li rabbi taala, rajiyan saqiyahu bi ma in maini, maasikan bil kitaabi maska daririn biyadil xaidil basiril muini. Boo seetee ci biir xasaayid googu rek, Sëriñ Tuubaa mi ngi ciy wax ni di ñaan Yàlla sunu borom mu gaawee gase gi mu ko war a gasee ki noonam, ngir xam ni moom li mu bëgg ci loolu rek la ko mën a amee. Ba tax na nduru woon sax ku ko yàkkamtee am, ku ko yàkkamtee taseeg ay noonam. Ajjilil fatha wal tajud bi fuyudin muxdilaatin sakban sikaabi dujuuni. Boo léegi mu wax ca biir naan: rabbi waf ko asri wa rahni fa inni bi zunubi mukabbalun fi sujuni. Di xamal ni yow Yàlla, maa ngi ñaan nga xob bi sama jéng boobu. Dafa mel ni moom jëmmi lislaam ji taxaw la ñu jéng ko, muy ñaan Yàlla mu xob bi jéng boobu, te mooy xob bi tayle googu ñu tayle lislaam, comme ni mu ko waxee ci biir wax ne fukka kabla lazi xadaaka rahini, na nga xob bi jéngub lislaam ma nga xam ne xëy na mel ni ku ñu tayle. Te loolu boo seetee li Mam Bou Kounta Njaasaan waxoon, ku ci mel ni sëñ Mafari Njaay, dëppoo na ak loolu sëriñ bi wax ne fukka kabla lazi xadaaka rahini. Ndax sëñ Mafari dafa dem siyaare ji Seex Maam Bu Kunta, ñu naan ko Abu Naama, jamono bi nga xamee ne yóbbu nañ sëriñ bi, mun nuyoo ko nuyoo murit, toog, mu gis teggin yi ak dal gi, mu laaj ko: ndax murit nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: kuy sa sëriñ? Ahmadou Bamba. Mu ne ko waaw. Mu ne ko allazi xuriba mooy ki nga xam ni dafa yóbbu tubaab yi. Mu ne ko moom mi tubaab yi yóbbu. Sëñ Mafari ni ko: ah déedéet, sa sëriñ moo yóbbu tubaab yi, ndax moom day dañoo woote, dañoo jam lislaam xeeju dënn. Képp koo xam ne nitu Yàlla nga mbaa nga nekk wàllu yu dégg nga ko, ñi ko ñeme ñoo jóg wàllu ji lislaam. Daal ni ko sa sëriñ tubaab yi duñ ko rey de, ñu bari dañoo jàpp ne dafa ànd ak ñoom doon ab prisonnier, waaye moom ci boppam moo leen jàpp prisonnier te dana dellusi. Te bu dellusee, mu ne ko am na sa sëñ Basiru sax dafa wax ne daf ko wax: dégg nga sama waa kër gi li ñuy làkk? Mu ne ko waa, ndax sa sëriñ sa Ahmad Bamba bis bu dellusee ci réew mi, Yàlla dana ko fi may loo xam ne du ko fi may kenn. Moo tax man maa nga ca làkkat ya, ca laa dem ngir ut ca samay taalibe, ngir xam ni bu Sëriñ Tuubaa ñibbisee ci réew mi du ko bokk ak kenn. Ci noonu la sëriñ bi taalifee xasida googu, muy xasida goo xam ne noonu ya bu neex la. Boo ko seetee da ngay mel da ngay jàpp ni sax dafa nekkoon ci jamonoom yi gën a neex ci àdduna. Fekk jamono boobu moom sëñ Tuubaa ab asiir la, maanaam ab jar-jar la, dañ ko jàpp jëm ak moom Ndar. Bi nga xamee ne dugal nañ ko ci bopp saxaar gi, mag ñu baree bari toppoon nañ ci wagon yi ngir topp sëriñ bi ànd ak moom. Waaye ci caay-caay ak tubaab bi dañoo fexe ba biñ ko décoller rek, bopp bi rek a dem, ñu liital ko, saxaar gi dem, wagon ya fa des ca mag ñi duggoon ca nekk fa ñoom. Nga xam ni sëriñ bi dem na lu yàgg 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 te yëguñu ko. Sëriñ bi nag yegg na Ndar, sax na Ndar la des ca weeru safar wa ba weeru rabiul awal wa des daanaka ñaari fan. Moo tax wa baxiyata fii wa baxi wa makasa fii Ndar baxiyata safar Ba ca weeru rabiihil awal, mooy weeru gàmmoo, ba mu desee 2 fan ca la fay doog a jóge. Tolloog bi sëriñ bi demee Ndar, conseil privé boobu ñu taxawal ci le 5 septembre, dafa ñëw ñu dajale leen ñoom sëriñ su baree baree bari, ndax Sëriñ Touba ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen lañ boole woon convoqué ci conseil privé boobu muy le 5 septembre. Bi sëriñ bi dikkee nee na 80 sëriñ lañu, maanaam 84 personnes lañu, 80 sëriñ ak ñett ak kenn koo xam ne kenn xamul lu mu doon, muy Seexul Xadim. Kenn ku ne ci ñoom it ba tubaab bi wootee dangaa wax présent nii ma ko waxee, nga ñëw ñu laaj la nga tontu dellu. Yàlla dogal numéro quatrième la ci la daloon moom Serigne Touba. Doon na ñaan Yàlla sax ñu njëkk ko woo rek mu wax waxaaleel ñëpp, coow li jeex ñu yóbbu ko moom te bàyyi ñu ci des. Waaye nag Yàlla noonu la ko bëggee. Bi nga xamee ne woo nañ ko tamit, Serigne Touba dafa ñëw rek daal di sànni daram tàmbalee julli. Julli gi doon lu naqari tubaab bi, ndax xam nga julli mooy loo xam ne dafa daanaka mooy l'islam en miniature, lépp a daje ci julli. Ndax boo wooroon kenn mën na koo bañ a xam, boo aji woon Màkk ba ñëwit kenn mën na koo bañ a xam, boo dee natt azaka kenn mën na koo bañ a xam. Julli rek ngay def ñu xam ne yow mii ab jullit xàqan nga, ab jullit nga, gëm nga Yàlla, gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tubaab bi am na ci lu ko naqari lool, summi na mbaxana mi, solaat na ko, baagante na, dem na dikk. Bi sëriñ bi sëlmalee nag daal di wax ne ana ko nu woo ci fere yi, daal di wax ni ana ki ñu woo ci fere yi. Tubaab bi daal koy laaj, wax ko lim koy déggal. Sëriñ Tuubaa ni ko man Yàlla moo ma bind bind la, talunoo fo dañuy jaamu Yàlla, Yàlla mi la digal nga bañ moonu digal ñu nangu. Daal di wax wax ju tàng. Ki nga xam ne moo ko doon nekk interprète bi muy Duudu Sekk bi Miqdaat, nga xam ne dafa mujj sax li Sëriñ Tuubaa di wax lu tàng ci tubaab bi moom da koy tonni, maanaam day wax waxin woo xam ne ngir yéene Sëriñ Tuubaa jàmm. Waaye Sëriñ Tuubaa waxoon naa la ne dégg na làkk yëpp. Dafa wax ne lisaani yaxtama anil luxaati laa siyama bi alsinatil buxaati nusi'a li nuuru lisaani wal kitaab azmaana xidmati la daa ahlil kitaab. Dafa tànn di waxe olof, yonent bi muy tagg it arab la, mu di ko tànn tagg ci arab, waaye déggoon na làkk yëpp. Bi mu déggee Duudu Sekk bin Miqdaad di tonni di wax wax ju sedd ngir sëriñ bi am jàmm, sëriñ bi da ko ne Duudu Sekk dafa mel ne da nga yaa ngi tonni de. Mu ne ko waa Mbàkke yéene la jàmm rek. Mu ne ko yéene ku ma yéene jàmm da nga ko am, kon may naa la àjjana yàgg sa ñaari waajur, waaye li ma la wax rek wax ko ko, xamal ko ni ko li ma lay wax ni ma la ko waxee na nga ko ko waxee noonu. Mu mujj ci lañ ndaje ma tas, ñu daal di diisoo nag ci kii mbiram nu ñuy def. Loolu ñu defoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna allahu wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul maakirin. Ñu diisoo ci ni ndax dañ koy rey wala ñu tëj ko wala ñu génn ko wala daal nu ñuy def. Am ca ñoom ñu jàpp ne buñ ko reyee ci réew mi amuñu luñ ko mën a layalee lu dëgër, kon nag nañ ko exilé, nañ ko génne réew mi. Ñu bàyyi ko foofa daal di dogg ca loola. Waaye ba mu ñëwee rek ca jardin de Saint ba lañ koy foofu lañ ko boole woon ak gaynde ka, ngir suñ sañoon booba la ñuy tàqalikook moom, ndax gaynde la goo xam ni dafa wexoon, xiif lool. Ñu dugal ko ci nekk, dugal fa sëriñ bi bàyyi ko fa, ngir booba bu faatu woon it loola seen pexe la moom, ñoom ñoo ko loolu lañ ci façon yéene. Yàlla dogalul loola sotti, dañoo ubbi rek fekk sëriñ bi, ndax jàpp nañ ne fi mu ne war naa génn àdduna, mu di ko jox lu mel ni tàndarma, nekk ci di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak a jaamu Yàlla. Foofee ci narit lañ ko booleeg nag woo xam ne dañ ko yafal. Li sëriñ Musaa Ka di wax ne nag wuñ yafal wu rëy wuy fàdd, nag wa jano nit la doon bañ, maanaam nag woo xam ne la day mel ni nit mooy mbañam, du gis nit. Waaye nee na bañ ko booleeg moom ci mbedd mu xat ngir mu faagaagal ko, ba mu ko jubee nag wi dafa mel ni lu ami laaf, dafa mel ni Seydina Jibril la ko fel rek, nag wa naaw ba léegi nii kenn xamaatul fu mu mujj. Noonu la fa nekkee, ñu di ko defali pexe, di ko defali pexe ba weeru safar wa jeex, ba weeru gàmmu wa des tuuti, muy le 21 septembre 1895 nag ci lañ ko dugal saxaar nag, fas ko yéene indi Dakar. Bi ñu xamee ne ñu ngi koy bëgg a indi sax, am na ay kilifa yu dëkkoon Ndar, ko ci mel ni sëñ Ahmadou Ndiaye Mabey ak imam Ndiaye Samb, imam Ndiaye Sarr ak Xaadim Momar Samb. Ñooñu dañoo def délégation ñëw ci sëriñ bi. Duñu woon ay xaadir lañu woon, waaye ñu ñeewante ko ci jëflante gi mu nar a jëflante ak ñoom ak seeni pexe ak ngànnaay yi nu yor ak caay-caay gi ci ñoom. Tax ñun ñëw ci moom ni ko ñun de dañoo bëggoon boo ñu ko digalee Ñu dem ci tubaab bi ñaanal la fa intervention, waxtaan, dox njekk ngir ñu bàyyi la nga dellu sa kër. Sëriñ Tuubaa ni leen jërë ngeen jëf, da ngeen maa yéene rek te bëggal ma lu baax, waaye da ngeen a juum, ndax man tubaab bi bu ngeen demee di ma ko baalul àq te man tooñu ma ko, man mii ngeen war a wax ma baal ko àq ndax moo ma tooñ, man defuma leen dara, waxuma leen, maa ngi la ma waxoon rek, inni Abdullahi wa inni la mujahidu, xam naa ne daal jaamu bi Yàlla laa buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom loolu xëy na moo leen ci déranger, waaye bu fekkee ne am na ku ñu war a ñaanal intervention mooy yéene war a ñëw ci man ma baal leen, ndax man tooñu ma leen. Bi ñu demee xam ni loolu tëna, ñu dogu ci nag indi ko dugal ko ci saxaar pour génn ko réew mi. Looloo sabab mu war a ñëw Dakar. Bi nga xamee ni ñëw na nag, dañ koo bàyyi fii ci ñaay cokkeer ngir xam ni laata loolu sax dafa ñëw. Sëriñ Tuubaa nee na bi may yegsi, ndax bañ koy jëlee Ndar di ko dugal ci saxaar di ko indi Dakar, dañ ko dugal ci fourgon ba nga xam ne ci ay fas lañ fay dugal ak ay xaraki ay nag ak i mala, fa lañ dugal sëriñ bi, muy jataay bu métti ba pare yàgg. Ñu dugal ko ci mu ñëw ba yegsi. Nee na bi ma yegsee coono yooyu ma daj, nga xam ni maa ngi xalaat naka laay def ba mën a dog koor gi ma yendoo, naka laay def ba mën a waajal timis, naka laay def ba mën a julli. Nee na fi ma nekkee ci di xalaat loolu rek, fan talaxa, nee na ndaw ñëw, fi iza huwa bi rasulin yatlubuhu, ndaw ñëw daan ni ko kaay wuyu. Nee na ma topp ci moom, topp ci moom ba mujj mu dugal ma ci néeg boo xam ni sa Abdul Ahad Mbàkke dafa wax ni néeg bi dafa tàng jër, xasaw xunn, lëndëm këriis. Sëriñ Tuubaa sax dafa wax ni néeg boobu dee su fa dugal ku ñu nam ci moom aw yiw. Nga gis ni moom rafetoon na njortu sax ba jàpp ni ñii ma àndal lu mu yàgg-yàgg xanaa nammal nañ ma aw yiw. Ci la xamee ne nag néeg bii ñu ma dugal moom dee su fi dugal koo xam ne namm nañ ci moom aw yiw. Bi Yàlla dogalee nee na ñu dugal ko ci néeg boobu, nee na tànk bi mu njëkk a teg Yàlla dafa dogal ak ràbba ko ci jam, ndax néeg bi dañ koo xamte ndaw, maanaam dañ koo tabax ba mu toll ni am taax te fekk néeg bi dara xajut ci biir, ñaari nit sax mënuñ cee nekkandoo. Nee na ba mu tegee loolu mu metti loolu, dafa dellu dugal bi ci des. Bu du toon jàmbaar la mu waxoon yonent bi ne ko bu fekkee ni sama ruu àttan na ko rek am naa jom ju ko dékku, ne kon tànk boobu moom lu ko génn foofa lay seet wax yoo xam ni dana tax ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, waaye dafa dugal tànk bi ca des. Nee na foofu su ma fàttalikoo ñaari guddi yooyu ma fa am, damay mujj sax bëgg a takk xare xeex ak ñoom. Waaw, wax ne iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa subata taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi. Su ko defee yonent bi daat ma ci yebbi ma bàyyi. Moo tax bi mu ñibbisee jéggal leen. Néeg boobu nee na saari Alxuraan yëpp fekk nañu fa ne moo jàng leen, ñu génn ma fa. Nee na mu jàng fa Baqara ak Ali Imran. Bi mu jàngee Baqara ak Ali Imran foofu, Yàlla sunu borom may na ko ci ni ko musal na la ci ñaari saar yooyu gàcc ak àdduna ak gàcc ak alaaxira, musal ko ci safaras àdduna ak alaaxira. Moo tax sëriñ bi di wax ni mën naa leen a, mënuma leen a tey jàq, waaye mën naa leen a tey rus. Looloo waral nee na foofu ci néeg ba seen soxna muy waajuram, te boobu soxna Jaaratullaahi Mariama am na 30 at barzaq. Ba mu ñëwee da ko ne Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ba ma nga xamee ne gane nga àdduna de may si seere, da nga ne woon di nga defal Yàlla sa borom lu la genn góor guy takk tubéy mësta defal. Mu ne ko waaw. Mu ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko rek bul dellu ginnaaw ci liggéey bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it fekk na ko ca néeg booba. Moo tax ni nee na gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Wax na ni gis na fa rasulullahi, ndax yonent bi dafaa dikk xamal ko ni ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko liggéey bii de nga xam ni moom ci nga soobu, lenn rek laa la ci mën a dimbalee, mooy boo ci nekkee lépp luñ la war a teg suba mu di nattu danaa la ko xamal tey. Te loolu sax xam nga ni ndimbalal wàkk la, ndax nit ki boo yeewoon fii am xar war koo defar suba war koo rey, boo ko nee suba lañ lay rey, yow rey nga ko ba noppi. Yonent bi loolu la sartanteeg Sëriñ Tuubaa ci ne ko lépp luñ la war a teg ëllëg ci ay coono danaa la ko xamal tey ba pare bàyyee la ak moom, ndax nag du ma nangu kenn di ma jam te ab ngir kenn, te su ma la dimbalee ña njëkk a dugg ci liggéey bi mësuma leen see dimbali bañ niñ ciy génnee. Kon nag la ma la waxoon rek du ma la ci mën a dimbalee lu dul liñ la war a teg suba rek ma xamal la ko. Sëriñ bi daal di muñ, daal di nekk foofa jàng Baqara ak Ali Imran ba Yàlla dogal ñu génn ko ca nekk boobu.
Bu mu fa génnee it ñu war koo yóbbu Conakry. Moo tax ngay dégg nafaali xayrillaahu xablu fi ndari bi ahli badrin usudi kadari, waaye nafaali xayrillaahu fi Ndakaaru kulla azan li jarrahul makaaru. Kulla azan mooy bépp xeetu coono, bépp xeetu lor buñ ma fa teg rek Yàlla dàqal na ma ko. Waaye nag mu ngi ko amee ci ñaari saari alquranul karim yooyu mu fa jàng. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dogalee, Yàlla dogalee ñu génne ko foofu, mu ngi woon ci ñaay cokkeer, ñu di ko fa xaarloo bato bu ñëw ngir ñu yóbbu ko génne ko réew mi nag. Sëriñ bi nag bul fàtte ne ba léegi xamagul moom fan la jëm. Waaw, xamagul fan la jëm. Moom xam na ne danañ ko génne réew mi. Dafa am ku ñuy wax Ibra Binta Gueye, moom moo ñëw boobu ñaan commandant bi ne ko nañ ma comme que da ngeen di xaar bato bu ngeen ko dugal pour yu génne ko réew mi, nañ ma ko jox kon ma yóbbu ko sama kër mu ne fa, bu fa nekkee ba bato bi ñëw ma delloo leen ko. Ci lañ ko xamal ne ko ah loolu nag garantie bu rëy lay laaj. Ñu wax ko gouverneur, gouverneur xam ni kii nga xam ni ñeme na loolu ak responsabilité bu toll noonu xëy na kilifa la. Ñu laajte ñu ne waaw moom de jaraaf la, penc yi fukki penc ci Ndakaaru am na ci foo xam ne moo ko yilif. Ñu daal di nangu mu yóbbu ko këram. Bi mu yóbboo sëriñ bi këram nag am ci moom ñeewante bëgg tubaab yi duñ ko mënal dara, tax mu dem uti ay njabarkat ñëw ngir ñu dimbali ko def ay mbir ba duñ mën a yóbbu sëriñ bi. Def nañ li ñu xam lépp, waaye sëriñ bi gis ko muy dugg ak a génn, mu woo ko ni ko xam naa li ngay def, waaye dinaa fexe ba nga dinaa la xamal ni du ko jar, damay liggéey rek léegi ma ñëw. Daat koy xamal ni ko bu may ñëw bu soobee Yàlla fi laa lay fekk. Yàlla dogal ba bato bi dikkee noonu nag lañ ko fa jëlee ci bisub ajjuma. Sëriñ bi nee na ci lañ dugg ci saxa gaal gi ñu jëmee ko nag Gabon, waaye war a jaar ak moom Conakry. Kon sunu épisode bii di ñëw danañ ci yeggale fi mu jaar ci Conakry ak julli gi insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.